Waaye tamit ñun à chaque instant rek bu nu dajee ak yow ci taxawaayu lislaam lañ ciy bëgg di waxtaanee ak yow. Waaw, tey bu nu dikkaatee ci benn xëy na atte goo xam ni siiw na, waaye tamit ñun à chaque instant rek bu nu dajee ak yow ci taxawaayu lislaam lañ ciy bëgg di waxtaanee ak yow, mooy ni muy demee nii rek. Benn koo xam ni waykat la, ñu koy wax Bambaly Seck, am gone gu ko jiiñ ni dañu am doom ñoom ñaar, waaye mu mel na Bambaly nangoogul, waaye wane nañu photo xale bi. Sénégalais yi yëpp seen appréciation mooy na dem jëli doomam. Léegi est-ce que tamit l'islam noonu lay àtte, wala tamit l'islam mën na d'accord noonu ci àtte bi?
Déedéet, du ci d'accord noonu. Ah, xale bu juddu ba am lan, ñaata at?
4 at.
4 at. Xale bu jigéen bi doo ko wax ne moom ëmbal.
Yàgg na ko wax ko góor ki, mais daf ko nangutoon. Bi mu demee ba doomam war a am ay këyit ngir jàngeeg yooyu noonu, ci la génn ci média bi ngir wax kook sénégalais.
Waaye ginnaaw moom nee na nanguwul.
Waaw.
Moom l'islam du ko topp dara.
Ki bañ.
Ki bañ. Islam ki muy topp dara mooy ki nga xam ne am nañu ñeenti seede te bokkul fu ñu jógee, ñu gisandoo ku góor ki ci kaw jigéen ji. Loolu mooy àtte bi. Ñu yëkkati ko yóbbu ko. Suñ demee ñu àtte ko. Waaye bu fekkee ne dañ koo ëmbal, mu toog ba tey mu naan nañ ma jox samay kayit, naa ko jox ay kayitam, du ma ko jox ay kayitam, loolu ay waxi caaxaan la rek.
Mais tamit photo xale bu ndaw bi moo génn, ñu gis ni xëy na ñu bëri seetlu ni dafa niroog Bambaly.
Waaw, xam nga nag ku seetlu da nga gis. Ku seetlu da nga gis. Parce que bu man kaay ma wax la, man am naa koo xam ne maa ngi moom ak ñoo niroo Tiwaawoon. Baye Touba Gueye. Boo gisee maa ngi moom copie confort. Xanaa maay bàyyam.
Mais waajuru ku góor ki moom, bi ko xale bi jigéen bi wanee doomam ji.
Déglu rek, déglu.
Ñu egg si ba pare.
Xanaa maay bàyyam.
Ci niroo rek.
Niroo rek. Niroo du dara. Gis nga niroo, yow mi am na ko niroo.
Wér na.
Am na sax ñu nirool du jeex. El Hadj mi am na ñu nirool. Fii ku fi ne am na koo nirool. Niroo du wax. Parce que mën nañ niroo ñoom ñaar, ñu dem hôpital, ñu seet seen deret, duñ benn, fekk juru ko. Loolu lépp dafay am. Niroo du wax. Te bi ci des, ko xool gis. Ku xool gis. Gis nga ko xool ne ndaw si, doom ji kii ko jur, da nga gis loolu. Ndax la ngay gis rek mooy waa ji ngay gis. Mais taxul charia wax ko dara. Charia moom condamné gu ko. Charia ngi ne patt rek. Am na 4 ans, yoonam nekku ci. Bés bu Bambaane nangoo nag ne man maa ko jur, dinañ ko dóor 100 yar.
Ak ndaw si.
Waaw. Bu fekkee amul jabar bi muy seq ak moom. Su fekkee kee amul jëkkër, nañ ko dóor 100 yar. Ku ci ne da nga am 100 yar.
Kon ndaw si fi mu ne, ndaw si am doom rek moom dóor nañ ko 100 yar.
Ndaw si moom saye moom mbiram leer na. Moom kay.
100 mi ngi taxaw.
100 mi ngi taxaw. Buñ ko dóoru fii ëllëg.
100 bëri na de.
Waaw. Ah waaw.
Fexe bañ cee bokk rek.
Man de macha Allah, rëcc naa kay, alhamdulilah.
Yow kay ci nga bokk.
Oustaz, man bokkuma ci.
Waaw, yow ci nga bokk.
Oustaz, déet, Oustaz, bokkuma ci.
Ci nga waaye yow.
Léegi su boobaa xale bi nga xam ni moo ci juddu, lan mooy nekk atteem?
Xale bi dara. Dara du atteem. Parce que duñ ko dóor, bu ñuy dóor baayam duñ ko dóoraale. Yoonam nekku ci. Yoonam nekku ci. Xale bi moom yoonam nekku ci. Kaccet ko ci, kaccet ko ci.
Mais dana doon.
Waaw. Kan? Doomu njaalo. Lu muy doon?
Doomu njaalo kay.
De, du doomu njaalo rek ak bàyyi njaalo.
Bàyyi njaalo yi.
Bàyyi njaalo du doon doomu njaalo, doomu njaalo du doon bàyyi njaalo. Kenn doon sa morom.
Kenn doon sa morom.
Ñoom ñaar ñëpp a yem.
Même bu ko reconnaître.
Boo ko nangoo ba wan ko ba génnewaat ko, wannaat ko, génne ko, wannaat ko, lu tax mu mën laa doon? Jural, wutal kayit yëpp yaa xam. Lu tax mu doon la? Bis bu dee doo doon ci alalam. Boo dee du la doon. Waaye nag am na lu yoon dina santaane. Waaw. Am na lu yoon di santaane. Moo di mën na laa may ci alalam. Fii mu ngi dund. Yow it mën nga koo may sa alal fii yaa ngi dund. Waaye bu ku ci dee, sa morom jeexal na ci alal morom.
Mais donte ne xale bu góor bi, oustaz, nangoogul, waaye gis nañ kenn ci ay papaam di raqu papaam, nee na moom keroog bi mu gisee xale bi yaramam dafa daw, ndax dafa xam ni lii seen deret la.
Waaw, xam waaw, ba tey rek, waaye ki Ali kala ji daal.
Moo war a Kala jagul.
kala jagul rek. Ali kala ji daal moom kala jagul. Yëpp a ci yem. Su yeboo seen yaram daw wala mu naaw sax. Waaw, bu seen yaram naawee sax ñoo xam. Waaye moom ki def rek. Waaw, parce que gis nga affaire njaalo dafay mbir mu doy waar. Te Sénégal dañ koy fooye. Njaalo, charia lim ci wax mooy ne ko ay ñeenti nit ñu maandu seede, ñeenti ñu bokkul fuñ jógee, ñeenti ñoo xam ne biñ ñëwee ñoo ko gisandoo, kenn wanu ko sa morom, fekkuñ ko góor ki pare bay takk tubayam, bu boobaa buñ ko seede ñu duma leen. Dañoo fekk kër miruwadi fil mukhalati. Droit nee na dafay mel ni gënn guñ fekk ci biir kuur, noonu lay mel. Nga xam ne awra góor gaa ngi ci awra ndaw si, ñu yëkkati ko jàpp ko. Su boobaa nag 100 yar yi wax dañ ko dóor, su ne dañ ko war a rey ñu rey ko. Loolu mooy charia. Waaw, waaye gannaaw loolu amul moom, fi mu ne nii ñu ngi ci huwa moom, góor gi rekk a mën a wax ne man la, mu seet su ne du man du moom.
Du moom.
Waaw, jeex na.
Sénégal dañoo jàpp ne, wala dañ koy faral di wax saa su ne, ñu ne jigéen ku mu ne yaa jur sama doom rek, yow yaa jur.
Ay fen la, ay fen la, ay fen la. Ay fen la. Xaw ma ay fen, ay kàcc Waaye ay fen la.
Ah, moom loolu la ñuy wax.
Ay yow gis nga ko, xam nga.
Man xam nga suñu xam suñu laa jiiñ.
Déglu rek, dégg nga, waxuma ne ma waxuma sax ñu jiñ la ko, waaye da nga gis jigéen ñeent di ko doxaan.
Waaw.
Mu am ak doom kenn ne ko jiñ ko diw, kii amul dara. Sa waa ji boo ko jiñee du la defal dara. Mu dem def ko, mu dem jiñ ko ko. Jigéen du ko mu ne, jigéen ju dëggu piir ku mu ne kii sama moo jur sama doom, moo ko jur. Waaw. So tut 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 tut. See ngeen ànd dem. Dégg nga, jigéen du wax, jigéen du ku mu ne moo jur sama doom moo ko jur. Jigéen ñi dañoo bëri tappale.
Wallaay.
Kuy wër di raas, da nga raas lu dul déem, da nga raas jaan, da nga raas lu ne. Ñoom dañoo war a yem ci seen liggéey, yem ci seen jaamu Yàlla, ba gis ku leen bëgg ba takk leen. Waaye dem ñu naan biiru naag biiru na kii kii, jigéen ku mu wax loolu wax caaxaan la rek. Nañu yem rek. Suñ yemee fañ war a yem, bis bu ñu amee jëkkër dem sëy, suñ amul jëkkër wàcc na leen, ñu muñ. Waaye nag jigéen ku mu ne laa ilaa aka mën a fen. Jigéen ku mu ne moo jur sama doom, déedéet, du dëgg de, laa ilaa, parce que amuñ benn far. Ku am benn far a ne xew fii, ki am benn far di nekk nit ku jub du nangu yenn yi. Jigéen ju jub du nangu yenn yi. Moom kay da ngeen di doxal, nga bëgg koo takk, mu bëgg laa sëyal, ngeen ngoronte. Fa ko Yàlla dogale. Bu Yàlla dogalee seen diggante ngeen sëy. Waaye ngay seeti, muy seeti, ngeen di fóonante ak a raayante ak a def yu ne ci juddu yow la.
Lu ci juddu yow la.
Xam naa bi dañuy jox sunu grand bu Sénégal set bi.
Ayca mon frère.